Bu dee abonné goo ci sunu page bi, mën ngaa bës foofu ñu bind s'abonner, nga bësaale cloche boobu ngir ngay mën di am sunu yeneen i notification wala saa sunu dugalee beneen vidéo bu bees.
Ndar nag, li ñu fi indi mooy teg waxtaan bi ci diggante ñi nga xam ne ñoom ñooy ndaw yi ak jigéen ñi, nga xam ne bu ñuy xool ci ndóol, ñoom ñoo ci ëppale. Te it booy xool tamit ci population, ñoo ëpp ci population Sénégal. Ñu toog jàkkaarloo ak ñi nga xam ne ñoo bëgg nekk député Assemblée nationale, ñu wax nan la ñuy def ba nga xam ne daañu xeex ndóol fii ci Sénégal ak surtout fii ci Ndar. Parce que tey bu ñu jëlee ay exemples yu concret, Ndar am na géej, am na dex, am ay jën. Boo jëlee suñu côte yi, mooy côte yi nga xam ne ñoo ëpp jën ci àdduna bi, waaye jën tey mënuñu koo gis. Te boo jëlee nappkat yi, nga dem Kafountine, nga dem Mbour, nga dem Ngor, ñoom ñëpp ñu ngi ci mbëkk mi. Donc kon nag, nan la ñuy def ba nga xam ne lii nga xam ne Yàlla may nañu ko muy ay xéewal ci jën yi, et askan bi mun ci gis seen bopp bu baax? Ñu waxantaane ko député yi bi nga xam ne lii nga xam ne moo am mu mun a changer. Ñaareel bi mooy lii ñuy wax pétrole bi ak gaz bi. Ndar li mu am ci gaz, kenn mënu la ko wax. Te tey boo déggee waxtaan bi nga xam ne mi ngi am ci campagne électorale bi, kenn waxul pétrole, kenn waxul gaz. Te liñ ci am bare na bare boo xam ne, booy xool ñi nga xam ne dañu ni Cosmos ñoo am 60%, ñi nga xam ne mooy entreprise Timis ñu ni moo am 30%, ñun nag 10% lañ am. 10% yi ñu ne contenu local. Waaw, léegi contenu local, li nga xam ne mooy territoire yi, mooy localité yu mel ni Ndar, booy xool prévoir uñ ci dara. Waaw, loolu nag il faut ñu waxtaane ko ba nga xam ne bu ñu fekkee ne jël nañu di exploiter gaz bi ak pétrole bi, mu bañ nekk li ñuy am muy ay musiba, maanaam pollution environnement bi. Te impact bi, ñu wax ko waxuñ ko, dana am. C'est au large des côtes de Saint-Louis, foofu la ñuy teg affaire yi. Problème bi problème mu liggéey rek. Kooku lu am solo la ko gaz bi bu ñëwee, gaz ak pétrole ay problème rek lay indi, ay jafe-jafe rek la ñuy indi. Fokk ñu jàng ci réew yi nga xam ne am nañu gaz, am pétrole, mais am ay guerre ndax gaz bi ak pétrole. Jàng ci réew yi nga xam ne am nañu gaz ak pétrole, te quand même boo demee seen réew, askan bi gis nañ ci seen bopp, seen réew feeñ na ci bu baax. Ñu ne ñooñu nan la ñu def ba nga xam ne gaz beeg pétrole bi nekk na xéewal, nekk jàmm, andi jàmm te mu baax lool ci askan. Loolu tamit fokk ñu waxtaane ko pour que ñii nga xam ne ñooy député Assemblée nationale yóbbal bii nga xam ne tey dañuy commencer waxtaan wi, waaye dañ koy continuer ba législature bi jeex, di def suivi ba législature bi jeex, ba nga xam ne mbiru ndóol mënuñu ko concevoir ci biir Afrique te ay ressources am fa ba ni gañ, te ñin ñi nekk te ressources yëpp bitim réew rek ak tuuti ci ñi nga xam ne ñooy askan wi, ñoom rek ñoo koy gis. Loolu mooy musiba loo xam ne moom la ñu bañ te moom la ñu bugg ñi nga xam ne ñooy communauté yi, ñi nga xam ne ñooy victimes yi, ñu taxaw jàkkaarloog ñi nga xam ne ñoo candidat ne lan ngeen di def yéen ba ëllëg si biir ñun ñu mën a gis suñu bopp ci askan bi nga xam ne moo am nekk fii ci biir Ndar.
Bu dee abonné goo ci sunu page bi, mën ngaa bës foofu ñu bind s'abonner, nga bësaale cloche boobu ngir ngay mën di am sunu yeneen i notification wala saa sunu dugalee beneen vidéo bu bees.